Record la ñuy dem. Record moom dafa jox parole ki nga xam ne mooy Rëg-Rëg. Nee na Rëg-Rëg nee na jour bi may bëreek Modou Lo dinañ ma tam dëmm. Waaw, ils vont lui tirer le chapeau, Rëg-Rëg Modou Lo.
Dafay combat boo xamante ni aussi li ñuy wax rek, ku yóbbu bàyyi ko xel.
Rëg-Rëg Modou Lo.
Waaw.
Ñu bàyyi ko xel.
Xam nga ndox muy wal moom. Te xamoo fu muy teere ji, da nga koy teel a kar. Mbaa xam nga ni Reug Reug, ku ko jëlul tey, bu ëllëgee boo ko jëlee ca gannaaw day gën a metti. Dafa boole ñett. Bërekat la, mën naa am doole. Te du ragal.
Te du ragal.
Te du ragal. Xëy na nag bataille psychologique bi muy dawal pour mën a am Modou Lo. Mooy loolu mu wax lay mën a wax quoi. Pour Modou Lo déstabiliser wu. Te Modou jaru ko, ndax Modou moom moo demandé ni man samay rakk laay jox revanche, kon jarul loolu.
Jarul loolu.
Parce que li tax ma naw Modou te bàyyi ko xel ci dimension bi mu toll ba pare ñëw di appliquer, mooy li mu waxoon du ca dellu. Tàngal bi ci kaw sonn naa ci. Te dëgg la. Tàngal nañu tàngalaat ba jëfi far forox. Léegi nag mu wàcc def devoiram ni samay rakk laay jël si. Kon bataille psychologique boobu Reug Reug di def jaru ko. Na liggéey.
Na liggéey.
Bu heure jotam, bu heure jël kiyam Modou Lo jotee, Modou koy ñëw tàllal loxo. Parce que moom moo wax ni samay rakk laay jox revanche. Ku bëre ak Ama Baldé, bëre ak Boy Niang. Yaa ngi dégg li ma la ko baax ak dimension bi mu bëree ak ñoom ak fi mu àgg ak ñoom. War ngaa xam ni du fa bàyyi Reug Reug.
Bëreeg Eumeu Sène, Bëreeg Balla Gaye.
Bàyyi bëreeg Eumeu Sène, bëreeg Balla Gaye, kon du fa bàyyi Reug Reug. Te Modou moo la gën a xam ni champion yi ci réew mii kenn du leen tudd di bàyyi Reug Reug. Kon Reug Reug daal, man pour doon mën a ci li nga xamante ne moom mooy li ma war, mooy li coach def wax, dem liggéeyi. Te nag li grand Max Bergane wax moo ci ne mbër mu ndaw du préparé, day pare.
Day pare.
Reug Reug dafa war a pare, mais warul di préparer. Ndax kenn waru ko soññ ci li nga xamante ni si moom lay def, ndax nag ku ñemee entraînement la, waaye warul mën a naagu ba bàyyi yoon wi mu nekk muy dimension bi di entraînement. Man loolu laa gëm.
Ah coach, Reug Reug nee na on va lui tirer le chapeau bés bu affronter Modou Lo.
Waaw, Ama waxoon na ko. Boy Niang waxoon na ko, ñoom ñëpp dañ minimiser woon. Astamaak Reug Reug nag moom bu defagul lu leer. Man pour man combat de référence am dëgg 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 mooy contre Sa Thiès.
Mais ak Franc.
Non.
Non, bi mu bëree yu mu bëree ba pare quoi.
Ah ok, waaw.
Dafa bëre combat boo xam ne man sama nattuwaay moom ci lutte avec frappe. Wax dëgg yàlla bu Sa Thiès bi la. Te man examen boo xam ne daf ko échoué la.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que ci mbappat giñ koy bàkkee, giñ koy wone yépp, ci la ko Sa Thiès ràccee, suruxal ko ba teg ko fa mu koy teg. Donc loolu booy wax ak nii Modou Lo, ñi muuma ak ñi gumba yëpp xam nañ ne li ngay wax wax la rek pour jot ca. Mais gëmoo li ngay wax.
Noonu la demee.
Voilà, te Reug Reug daf ma dese leer ndax saf gi am na ci moom par rapport ak lutte avec frappe.
Saf gi mooy lan?
Saf gi mooy nga mën xeex bi muy wax ci Balla Gaye ni nga doon boxeur rek ñu bàkkee la mbër bu mën a dóor rek. Kenn mës koo def Balla Gaye.
Déedéet.
À part peut-être loxo bu diisu Bombardier bu ko dal. Déstabiliser ko. Même boo demul ardo, loolu ardo la ci physique.
Waaw, loolu dëgg la. Voilà, loolu moom dëgg la moom.
Mais sunu coach yi ñoom ay lambaloog la ñu ah. Vito Badiane dem gis nga lu mu fi toj.
Xam lay wax.
Dégg nga coach Malick Diop lu mu fi toj. Mais on va lui tirer le chapeau buy affronter Modou Lo.
Xam nga Xam nga làmb li may wax rek, maanaam léegi ñëpp koy suivre.
Jour buy affronter Modou Lo. Ah.
Dafa dem ba nekk sport tey bu bokk ci Sénégal tey.
Carrément.
Te yow boo nee doo suivre làmb sax, seen doom yi ci kër gi sax dañuy dund làmb.
Force.
Di ngeen toog di añ ñuy waxtaanee làmb. Di ngeen toog ñuy reer ñuy waxtaanee làmb te doo si mën dara.
Dëgg la.
Xëy na Reug Reug li may wax à chaque fois rek, maanaam moom des fois am na fu muy waxee nit ñi, des fois dañuy gis si moom arrogance, dañuy gis si moom lii.
Wax na ko.
Mais tey mbër bu am fit mooy Reug Reug. Parce que Reug Reug maanaam bi muy jóge fii di dem si àll bi, am na ay vidéo yu commencé génn, ku ñuy wax Thior Production yor ay vidéo di ko génnee waat. Boobu tollul ni mu toll. Mais boobu da doon jóge fii dugg si ndox yi si biir séeréer yi, imposé wu fa.
Si.
Reug Reug voire 4 wala 5 ans yoo xamante ni tey lutte simple Sénégal tey mën nañu def ko tëj. Tey pas ancien couloir boo fi dëkk micro tey boo ko waxee si Reug Reug mën na def na lu mbaaxam mooy maanaam bëgg a xeex ak Sa Thiès coûte que coûte. Bëggaat aussi ne dama yenu Sa Thiès, li ma waxoon dama koy def coûte que coûte. Boo ko seetloo loo tax Sa Thiès sërxal ko. Parce que jàpp na, mais nee na dafa bëggoon yenu.
Moo tax Sa Thiès aussi nekk un athlète. Bër boo xamante ne aussi dañ gis si ay entraînement mu si doon liggéey vivacité ak déplacement. Moo tax combat boobu noonu tey mu demee noonu tey contre Sa Thiès. Mais Reug Reug tey bu waxee ne nit ñi dinañ ma tam dëma, parce que démb rek am na ku ñu si waxtaan, mu ne ma Reug Reug ku seetaan vidéo mu yàgg yi nga xam ne moom ak Bombardier bi gars yi naan combiné, nga xam ne yàgg na daane noonu mbër. Parce que daane noonu Franc mbapat. Terrain gaal gi fii nii. Daane na noonu Elton, te yaakaar naa ne Elton jamono jooju la Elton gën a nekk ndënd sax.
Kenn mësu koo daan.
Kenn mësu ko daan. Te gis nga bi mu jàppee di dugal tànkam sax, ñi ñaa ngi naan kii li muy def nii est-ce que wóor na?
Man bokkuma ci ñi accepté loolu quoi.
Parce que foofu noonu Foofu peut-être gëm-gëm lay nekk. Waaye Modou Lo, ni ko Adama Diouf waxee woon na rek, tey booy si wóor tey Sénégal tey mbër buy def bëre dóor tey da ngay dem jëli Modou Lo, nga xam ne day bëre di xeex, ngeen yéeg suuf muy xeex, ngeen rëpp muy xeex, lu ngeen def muy xeex. Est-ce que nag Reug Reug tey bu jàppee Modou Lo ba jàpp fi mu ko war a jàpp, est-ce que Modou Lo bu ko dóoree coup yi mu ko nar a dóor, est-ce que bëre bi dina feeñati? Loolu mooy question bi nga xamante ni moom la ñu war a posé wu.
C'est ça.
Waaye en tout cas ak lu mën a xew, combat la boo xamante ni tey mën na taxaw si kaw mu neex Modou Lo.
Waaw.
Mais Reug Reug aussi, quoi qu'on puisse dire aussi, yegsi na ci VIP yi ba pare, loolu moom kenn waxatu ko. Amul maanaam ku mu mënul bëri ci biir VIP yi amul. Ku mu neex nag da lay neex nga nangu bëri ak moom, bëri ak moom. Ku mu neexul aussi mën nga dem seeti leneen. Waaye mu ngi ci biir VIP yi moom.
Jërëjëf Boucar si éclaircissement yu leer li nga wax si Reug Reug. Donc dañuy jàll toujours si journal Record. Record mu ngi wax si Reug Reug, nee na bés bu dajee ak Lac 2 yaakaarul combat boobu am nul. Xam nga mooy mbër. Reug Reug dafa nekk mbër bu gëm boppam. Xam nga sénégalais il faut ñu bàyyi yenn yi. Reug Reug dafa nekk mbër moo xam dafa gëm boppam. Moom dafa gëm ne moo mën ay Balla, moom dafa gëm ne moom moo mën ay Modou Lo. Gëm-gëmam la. Loolu ngëm-ngëmam la, mais la réalité du terrain c'est autre chose.
C'est autre chose.
Mais loolu il faut que ñu nangul ko parfois Reug Reug. Parfois nit ñi dañuy ne dafa arrogant, dafa mënul wax wala, mais loolu ngëm-ngëmu la.
Est-ce que xamul ko lu ko andi fii?
Mais loolu aussi lébu yi la aussi. Loolu aussi Par rapport ak lébu aussi.
Non, si.
Ku xam maanaam ethnie lébu, xam ne maanaam am na yenn wax yi yoo xam ne maanaam ñun dañuy gis ne dafa déplacé. Ñoom defuñ ko muy dara. Rawatina ko leen fa rek, gis nga keroog doomu dàngu. Maa ngi koy gis di ko tooñ naan ko dinaa la alamaan affaire, mu ne ma waaye parce que loolu dara, waaye ah loolu neexal lamb rek. Par rapport ak tey maanaam tey ñun fi ñu koy jàppee ak Du doon benn maanaam ku leen fréquenté rek xam ne seen langage moom dafa xaw a
Waaw, ñoom àgguñu foofu. Te pour te pour conclure sujet boobu.
Xam nga lan mooy fowum lébu? Xam nga fan mooy lan mooy fowum lébu? Dañuy màttante. Nga naa eh ñii ñoom seen biir. Ah lii de ñu dóorante ko pañ tëf. Yaa ngi dégg? Saagante. Ñu ni ñu kurpeñ bi dalaat da génn, ñu ne ah yéen a ngaa bëgg a ëppal de.
Dëgg la.
Pour wax la ni la ñoom seen xeetu dundin ak seen xeetu waxin, Reug Reug sax wax na ko.
Dëgg la.
Nee na man damaa wax sax nit ñëpp jàpp ni damaa réew. Te fekk na man noonu laay waxee. Mais ci kaw noonu laay waxee. Mooy li nga wax noonu, amul kenn kenn ku koy dindi ci àdduna. Reug Reug du mbër moo xamante ni si dafa dem fee di tappale ba mu neex ko mu ñëw ni day yéeg ci kaw.
Dëgg la, daf ko liggéey.
Dafa rampe ba ëgsi. Bu Musaa ñëw stade Iba Mar bu ne tël, wallaahi mbër mu ne kobas ni la nii, ay ree da lay jàpp. Ma nga watu benn genre sulu boo xam kenn xamul xale bi nan lay nuróol. Mais moom xam na boppam mi nit ñi xamuñu ko. Moo waral tey mu jéngu nii. Rayante wane boppam ci ligue avec frappe, wane boppam ci ligue simple, moom kenn waxatu ko. Kon daal li ma la bëgg xamal daal man mooy li ko su wax rek laa bëgg moom mu def ko.
Dëgg la.
Am na stratégie boo xamante ni mu koy teg ci diggante ak Modou Lo, jaru ko. Modou Lo moo demandé ne xale yi lay jël si. Te lam wax loolu lay def. Man daal li ma koy conseillé mooy li ko su wax, dem liggéeyi, jàng xeex, jàng yokk bëre bi, yokk dooleem. Man loolu laa gis.
Donc sujet boobu ma je pense c'est intéressant par rapport à Reug Reug. Reug Reug moom ah ku mu munul daan si làmb ji amul. Non, làmb loolu moom mu neex ñenn ñi mu naqari ñenn ñi. Reug Reug moom ku Ku mu mënul daan si làmb ji amul.
Amul neex naqari, loolu am.
Ku mu jël sa avance mun na laa daan, ku mun nga kaa daan, parce que daf ko liggéey ba àgg fii. Donc il est, xam nga booy fëgg buntu VIP yi nag dina am VIP yu mu neex, am yu mu naqari, mais il a travaillé, il a bourlingué, il a bossé ba àgg tey si seen niveau. Donc daal mais ni ko gars yi di critiquer parfois tamit il faut ñu comprendre ko. Nit ku gëm boppam la. Nit ku gëm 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 boppam la.
Indi fii mu ne.
Te sportif da nga war a gëm sa bopp. Da nga war a gëm sa bopp. Te Reug Reug il est de la race de ces lutteurs. Tey fi ñoom Balla Gaye de tolloon na foofu. Balla Gaye de tolloon na jamono joo xam ne dafa gëmoon ne day daan Yékini.
Bien sûr.
Amul lenn lu mu gisul woon ne day daan Yékini.
Xam nga dara.
Kenn mënu ko woon Dafa
Télé sax bu ko Musaa gis. Télé.
Mais loolu est-ce que doo ci laaj sax?
Xoolal, xoolal télé. Télé dañ daa toog nii, télé bi taal ak image bu mu mën a gis jëkk.